Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Donc maa ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ci dajewaat ak yéen fii ci suñu cours numéro 11. Macha Allah, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen yeggee yóbbante waa daara ja fële ci Aynu Maadi. Vraiment ñu ngi sant ak gërëm bu baax a baax a baax ci seen barkeelu yéen ñi ngeen doon defee yëpp. Macha Allah, waaw, li ngeen ci dugal yëpp yegg na ci daara ja. Ñu ngi leen di sant ak gërëm bu baax a baax a baax. Yal na leen ko Yàlla fay, Yàlla defal leen ko yiwu yaatoo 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 yaatu. Incha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Donc mu ngi noonu, numéro baa ngi noonu mu def ci suuf, mooy 77 bi 647 83 43. Tur bi Assane ña nga ci nekk. Ku bëgg a barkeelu ci daara ja rek, lu ci waaye def rek, incha Allah ñoom dinañ ci jot ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee kon tey suñu dañuy dem corriger suñu exercice bi nga xam ne ni moo nekkoon exercice numéro ci cours numéro 10 bi. Léegi fii am nañ fi qallal adlu wa kathura zulmul xalqi, joxe woon nañ ko kero. Léegi ñaar yi ban moo ci baax? Un wala deux moom moo baax? Ban moo ci baax? Qallal adlu wa kasura zulmul xalqi, un ak deux, ban moo ci baax? Waaw, gis naa ñu bëri nee nañu un, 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 un. Waaw, vraiment ñëpp nee nañu un. Vraiment un bi moom moo baax, un bi moom moo baax. Waaw, un bi moom moo baax, mooy qallal adlu wa kasura zulmul xalqi. Pourquoi un bi moom moo baax? Parce que waxoon nañ ne bu fekkee dafa am benn araf boo xam ne dañ koo doubler, dañ koo doubler, mooy dañu ko bind ñaari yoon mu ñuy taqaloo, ñu xool première, ñu xool yoon bu njëkk bi, ñu gis ne dañ ko maas maas bu wër rek, boobu dañ koy remplacer. Maanaam bu njëkk bi ñu remplacer, bi maas maas bu wër dañ koy remplacer. Luñ koy remplacer, shadda bi dañ koy remplacer. Donc nii moo baax. Donc un bi moom moo baax, deux bi boobu baaxul. Donc un bi lañ koy, noonu lay demee. Léegi amoon nañu beneen phrase moo nekkoon adhanal muwaddinu fa kabbara wa hay lala wa hay lala. Léegi un bi ak deux bi ban moo si baax? Adhanal muwaddinu fa kabbara wa hay lala, un ak deux ban moo si baax? Ñii nee nañu un bi la, ñii ne ñu, ñii ne deux la, ñii ne un, ñii ne nañu deux la, ñii ne deux la, ñii ne deux la, ñii ne deux. Xam gisoon naa ñu bëri bind un de, mais wala dañ cee génnaat un, deux. En tout cas am na ñi ne un la, ñi ne deux la. Bii bien sûr deux bi moom moo baax, deux bi moom moo baax. Donc ma ngi noonu, deux bi moom moo baax. Pourquoi deux bi moom moo baax? Comprendre naa bu baax, ñu ci bëri dañoo jàpp ne fu benn lettre fa saa yuñ ko doublé waxay la benn lettre bi, saa yuñ ko doublé ñaari yoon, araf bi saa yuñ ko bindee ñaari yoon yu taqaloo rek dañ koy remplacer. Déedéet, bu ñu ko bindee ñaari yoon yu taqaloo, ñu gis ne yoon bu njëkk bi dañ koo maas maas bu wër, boobu lañ koy remplacer, boobu kese. Bu amee beneen anam, ci misaal, xam nga waxay lala fii waxun waxay lam bi bu njëkk bi maasuñ ko maas bu wër. Donc buñ commencé woon maas bu wër dañ koy remplacer, mais maasuñ ko maas bu wër. Donc waxay lala fii kenn du ko remplacer, comme niñ ko bindee woon, niñ ko joxee woon, noonu lañ koy bindee, kenn du ko remplacer. Donc ñi defoon un bi waxay lala fii daf boobu erreur la, ñu ko shadda, duñ ko shadda, parce que bu fekkoon ne yoon bu njëkk bi dañ ko maas maas bu wër, boobu lañ koy changer. Donc deux bi moom moo baax. Amoon nañ fi beneen baat, mooy qaddama qaddama ilayyal maliku raqmal waladi. Qaddama ilayyal maliku raqmal waladi. Un ak deux ban moo si baax? Ban la si mbind mi baax? Macha Allah, soxna Fatima Seydou, waaw, Ñi ne ñu deux la, ñi ne deux la. Gis nañu bëri nee nañu deux bi moom moo baax. Waaw, bien sûr deux bi moom moo baax, ñëpp loolu la ñu wax, deux bi moom moo baax. Waaw, qaddama ilayyal maliku raqmal waladi, deux bi moom moo baax, parce que bii dama gis naa ne bii moom ñu bëri xam naa ne dañ koo seetluwut moom, ñu bëri erreur bi ñu ci def dañ koo seetluwut. Donc fii qaddama, c'est bon, nii dañ koy bindee, ñaari daal la, daal bu njëkk bi ñu maas ko maas bu wër. Qaddama ilayya, gis nga fii ilayya, ayya, li ñaari yaa la juste nag. Léegi da ngay gis ne yaa bi dafa xaw a wuutee tuuti, parce que bu nekkee yaa bu nekkee ci digg bi, bu fekkee ne daa am li ko jiitu day taqaloog moom, nii dañ koy bindee yaa. Bu nekkee ci fin bi, nii dañ koy bindee. Donc lii ñaari yaa la, ilayya, ayya, donc ñaari yaa la. Donc dañ koy remplacer yaa bu njëkk bi am maas bu wër bi, moom la ñuy remplacer ak shadda bi, ilayya. Donc qaddama ilayya al maliku raqmal waladi, un bi moom moo baax, deux bi moom baaxul. Donc deux bi moo baax laa bëgg a wax, mais un bi baaxul. Léegi am nañ fi beneen, moo nekkoon bu mujj bi, moo nekk xayrukum ahabbukum lil xayri wa ajwadukum. Waaw, xayrukum ahabbukum lil xayri wa ajwadukum, loolu lañ bëggoon a bind. Un bi ak deux bi, ban moo si baax? Un bi ak deux, ban moo si baax? Ñi ne nañu deux bi la, ñi ne un bi la, ñi ne un, ñi ne deux. Bon, en réalité un bi moom moo baax, un bi moom moo baax. Pourquoi un bi moom moo baax? Xayrukum ahabbukum boobu moom ñëpp d'accord nañ ci, ahabbukum ñëpp d'accord nañ ci, ahabbukum parce que ñaari baa la, baa bu njëkk bi ñu maas commence bu wër. Léegi lil xayri, ñi def erreur fii lañ defee erreur ci lil xayri bi. Lil xayri dañu def lil xayri ñaari laam la, benn laam bi ñu maas commence bu wër, waaye ban laam lan maas maas bu wër? Laam bi mujj la, kon duñ ko remplacer. Bu fekkoon ne laam bi njëkk lañ maas maas bu wër la ñuy remplacer. Bu fekkee ñaari araf la dañoo ñëwandoo ñaari yoon yu tegaloo, ñu xool yoon bu njëkk ñu maas ko maas bu wër, boobu lañ koy door remplacer. Mais fii gis nga lil xayri moom laa doon wax keroog naan la am na piège. Gis nga fii lil xayri duñ ko remplacer parce que yoon bu njëkk bi maasuñ ko maas bu wër, maas ci suuf lañ ko maas, yoon bu mujj bi lan maas, donc un bi moom moo baax. Donc comprendre ngeen ko, yaakaar naa fi mu ne nii loolu ñëpp comprendre nañ ko moom. Donc mu ngi noonu, exercice yi nag ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax a baax. C'est pas, en tout cas exercice yi normalement baax na. Li tax ma koy def mooy pour ngeen di delluwaat ci cours yi, di xoolaat leçon yi, di ko jàngaat. Looloo tax ma koy def. Donc looloo tax ma koy def, pour ngeen di delluwaat ci cours yi, di ko jàngaat. Waaw, loolu rek a tax ma koy def, moo tax kon ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Donc loolu moo nekkoon suñu cours tey, suñu exercice bi passé. Incha Allah ñu dem xooli suñu cours tay bi. Cours tay bi nag, li ma leen ci wax, lu yomb la ñuy jàng incha Allah. Waaw, lu yomb la ñuy jàng tey. Dañuy delluwaat ci araf yi ñu réviser ko. Mooy araf ci commencé ci alifun wala a la ñuy commencé, a ba. Dégg nga, léegi tey dafa am lu ñuy jàng. Lii mooy lan? Waxoon naa leen ne leen lii mooy maas bi tàlli ci kaw. Bii mooy maas bi tàlli ci kaw. Waaw, moom mooy niroog a ci français, a boo xam ne nii am na lettre bu ko jiitu. Loolu la ñu waxoon. Bii mooy maas bi tàlli ci kaw, bii niroog a boo xam ne am na araf bu ko jiitu, mooy fatxa la ko arab di wax. Bi mooy fatxa, fatxa, maska fatxa. Léegi nag tey bu fekkee ne dafa am arab, bu fekkee dañoo am benn araf boo xam ne dañu ko maas, maas bi tàlli ci kaw nii, ba noppi ñu bëgg koo xëcc, ñu bëgg a xëcc baat bi, ñu bëgg koo tiire, nan la ñuy def? Léegi dafa am ay lettres yoo xam ne nii, ñetti lettres yoo xam ne nii ñoom pour loolu lañ, ñoom dañuy ñëw assister. Ñoom boo bëggee xëcc benn baat, kenn dañ lay wax dana noo ko maas, maas bu mel noonu nga commence, nga ne maas bi tàlli ci kaw laa commence, am araf bu ne baax na, ñëw jël ma andi, jël ma, man danaa mën a ànd ak yow, naa la ci mën a jàppale. Waaw, nga bëgg a xëcc beneen araf, ñu laaj la ban maas nga commence, kii am nga ne maas bi tàlli ci suuf laa commence, am beneen araf bu ne la man mën naa ànd ak moom. Waaw, wala nga ne maas bu lonk bi laa commence, ñu ne la mën naa ànd ak moom. Maas bu wër bi nag du ngeen ko gis parce que kenn mënu koo tiire, kenn mënu koo tiire. Mu ngi noonu. Donc ma ngi noonu.
Waaw, ñu ngi door a commencé. Donc maas bi tàlli ci kaw, buñ ko bëggee xëcc, dafa am benn araf boo xam ne ni moom moo ñu ciy jàppale, mooy alif. Alif mii moo ñu ciy jàppale. Fu ngeen fekk benn araf buñ maas maas bi tàlli ci kaw, boo ko bëggee xëcc rek, bindal araf bi ba noppi yokk ci alif. Ba, ba boo ko defee nga yokk ci alif bii ci ginnaaw ba bi, da ngay wax baa. Da boo ko defee ba noppi nga yokk ci alif bii, mu nekk daa. Waaye alif bi nag du am maas, du am dara. Moom du am maas, du am tomb, du am dara. Noonu la, du am mbaxan, du am dara. Donc noonu lay demee. Waaw, donc mu ngi noonu. Kon maas bi tàll ci kaw, foo ko fekk rek, boo ko bëggee xëcc, alif nga ci yokk. Exemple bi mu ngi nii ci tableau bi. Am nañu fii lii hamza la, mooy a la, lii a la, a. Hamza buñ commencé maas bi ci kaw, a lay doon. Buñ ko bëggee xëcc, dañuy wax a, a la ñuy wax, a, a, a. Donc mu ngi nii, maanaam moom ci boppam mooy tiire boppam. Alif mooy tiire hamza. Alif ak hamza tey bu ñu jëloon mbaxane mi teg ko ci kaw, a lay doon. Mais bu ñu ko bëggee tiire, mbaxane mi moom la ñuy wàcc, alif bi dootul ñëw. Ah, nga dal di koy xëcc, nga dal di ci yokk alif muy a. Ba nga yokk ci alif muy baa. Ja nga yokk ci alif muy jaa. Da nga yokk ci alif muy daa. H nga yokk ci alif muy haa. Wa nga yokk ci alif muy waa. Za nga yokk ci alif muy zaa. Xa nga yokk ci alif muy xaa. To nga yokk ci alif muy too. Ya nga yokk ci alif muy yaa. Ka nga yokk ci alif muy kaa. La nga yokk ci alif muy laa. Gis nga laa bi ni ñu koy bindee, xam nga loolu jàngoon nañ lu mel nii. Laam bu ci alif yokkee, gis nga nii lañ koy bindee. Laa, laa nii lañ koy bindee. Laa bi firi non en arabe. Arabe, waaw, arab booy wax ak moom mu ne la laa rek, ça veut dire non. Laa. Ma nga yokk ci alif muy maa. Na nga yokk ci alif muy naa. So nga yokk ci alif muy soo. Soo. A bi mooy a, nga yokk ci alif muy a. Fa nga yokk ci alif muy faa. Do nga yokk ci alif muy doo. Qo nga yokk ci alif muy qoo. Ra nga yokk ci alif muy raa. Sa nga yokk ci alif muy saa. Ta nga yokk ci alif muy taa. Sa nga yokk ci alif muy saa. Lii nag du sa, mais sa la. Sa nga yokk ci alif muy saa. Xa nga yokk ci alif muy xaa. Za nga yokk ci alif muy za. Waaw, gis nga za boo koy wax, sa làmmiñ wi ni mu nekk ci sa diggante bëñ yi. Za, za. Zo bi zo la, gis nga sama làmmiñ génnul, mu ngi ci biir. Zo nga yokk ci alif muy zo. Ga, ga nga yokk ci alif muy gaa, gaa. Cha nga yokk ci alif muy cha. Alif, araf yi arab yi jeex na, yii rek la. 28 la, bu ñu ko xoolee 28 la. Léegi nag tey dañ koo jàngee ci beneen façon. Arab day am na alifun, ba un, ta un, sa, am na abajada. Waaw, am na abatasa, am na abajada. Tey abajada bi leen jël, abajada façon la ci. Donc te bu ñuy compter sax, xam nga arab léeg-léeg am na lu ñuy def, li ñuy wax adat lañ koy wax. Mooy bu ñuy maanaam tey araf yi am na ci bu ci nekk am na chiffre booy représenté. Loolu bu ñu koy déchiffrer, bu ñu koy def toujours façon bii lañ koy defee. Abajada, ñu naan la a mooy 1, ba mooy 2, jusqu'à cha bi mooy 1000. Donc mu ngi noonu. Donc est-ce que lii comprendre ngeen ko? Lii ñu jàng nii, est-ce que comprendre ngeen ko? Ñu ko defee ñu door a continuer ci leneen. Lii moom yaakaar naa ne jafewut.
Bi moom melul ni ay kii quoi, bi moom melul ni ay léeboon ak lippoon, comme li ñu doon wax ci cours 8 bi, ci cours 9 bi kon. Donc ma ngi nii. Donc araf ci arab boo fekk ñu maas ko maas bi tàlli ci kaw, boo ko bëggee xëcc yokk ci alif rek nga xëcc ko. Waaw, yomb na lool. Waaw, tey ku ci daanaka loolu da nga ciy commencé mën a jaar bind ay yu bëree bëree bëri bëri. Waaw, comme par exemple daam, daam, xam nga daam boo ko doon bind daam da ngay def nga xëcc ko daam, andi mii mun mas ko mas bu wër faatu. Xam nga doon nañ fi jàng faatu, xam nga yéen a ngi koy fàttaliku, moo leen ko doon bindloo faatu, mais boobu jàngaguñu woon lii, moo tax ñëpp fatu lañ bindoon, faatu faatu rek lañ liñ bindoon nag. Man faatu laa leen ko doon liireele parce que àggaguñu woon fii, mais lan doon bind boobu noonu fatu la, fatu fatu. Waaw, léegi nag boo ko bëggee bind faatu, il faut nga def fa bi da nga koy xëcc, da nga koy def faa nii nga koy bindee, après nga indi tu bi ci ginnaaw. Donc c'est bon, loolu mën nañoo jàll. Waaw, xëcc bi pour xëcc la, waaw, maanaam tirer la. Loolu pour lan la? Mooy pour tirer, pour xëcc, parce que arab am na ci loo xam ne ni alxuraan bu ngeen ci duggee da ngeen fekk ay baat yoo xam ne dañ koy xëcc. Pour loolu mooy kii bi pour dem jàng loolu noonu. Waaw, parce que arab yi ci bëri da nga koy xëcc. Alhamdulillahi rabbil alamina, alamina, gis nga, arrahmani, gis nga maa bi dañ koo xëcc, arrahimi, xii bi dañ koo xëcc, noonu la. Donc mu ngi noonu, ñu dem ci beneen bi ci tool. Dese naa leer ngeen ne araf boo fekk ci arab ñu maas ko maas bu wër, non, ñu maas ko maas bi tàlli ci kaw, boo ko bëggee xëcc alif bii nga ci yokk, alif rek nga ci yokk nga xëcc ko. Waaw, loolu la. Ba boo ko bëggee xëcc da nga naan baa, ta boo ko bëggee xëcc da nga naan taa, sa boo ko bëggee xëcc da nga naan saa. Pour nga xëcc ko nag alif bii rek nga ci yokk. Waaw, yaakaar naa loolu laa bëgg a wax. Xanaa loolu yaakaar naa leer na. Waaw, araf bu maas maas bu tàlli ci kaw daal, boo ko bëggee xëcc alif bii nga ci yokk. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, na nga bëgg koo xëcc da nga naan naa. Waaw, pour nga wax naa nag il faut nga def na nga maas ko maas bi tàlli ci kaw yokk ci alif bi muy naa. Ok, léegi ñu dem xool beneen masque. Léegi maas bi tàlli ci suuf la ñuy xool. Maas bi tàlli ci suuf, maas bi tàlli ci suuf moom buñ ko bëggee xëcc ban araf moo ñu ciy jàppale? Am na araf boo xam ne nii tamit moom boo bëggee xëcc maas, foo bëgg a xëcc maas bu tàlli ci kaw rek, bu tàlli ci suuf boo ko woowee mu ñëw. Araf boobu noonu mooy yaa. Yaa bii la. Moom nag boobaa booy xëcc nag duñ ko maas, duñ ko def dara, moom daa ñëw di xëcc si kenn du ko maas, da nga koy bàyyi noonu, yaa bi rek ngay bind yaa un nangu may noonu. Donc kasra mooy maas bi tàlli ci suuf, ñu koy wax kasra. Buñ ko bëggee xëcc yaa bi lañu koy moo ñu ciy jàppale. Waaw, donc ñu jël ci ay misaal. Première bi mooy i. Waaw, xam nga lii i la. Waaw, hamza ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf, i ngay wax. Boo ko bëggee xëcc looy wax? Boo ci yokkee yaa da nga naan ii, ii. Waaw, i nga yokk ci yaa nga ne ii. Tey su ma dindi woon yaa bi i rek ngay wax, su ma ci bàyyee yaa bi nga ne ii. Bi, bi baa un ñu maas ko maas bi tàlli ci suuf, bi ngay wax bi, bi boo ci yokkee yaa un nga wax bii, bii. Waaw, ii, bii. Ji, ji. Waaw, ji boo ko bëggee xëcc da ngay wax ji, yaa un nga ci yokk nga wax ji, ji. Daal boo commencé mas bi tàlli ci suuf muy di, nga bëgg koo xëcc yokk ci yaa un nga wax di, di, di. Haa un boo commencé mas bi tàlli ci suuf hi ngay wax hi, hi boo ko bëggee xëcc da nga naan hii, hii, hii. Waaw, hii. Wi boo ko bëggee, boo commencé mas bi tàlli ci suuf waawun, boo commencé mas bi tàlli ci suuf muy wi, boo ko bëggee xëcc da nga ci yokk yaa un muy wii, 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 wii. Xëy na comme en français waaye wii la en tout cas, wii. Waaw, mais tekkiwul nag, firiwul waaw nag, wii bi firiwul waaw comme en français bu ne wii. Ok, waaw.
Waaw, te je préfère sax bu ngeen koy bind nga bindee ko W I rek. I nga, je sais pas, ñaari i ngay def wala wi nga def W I. Waaw, wii. Zi, boo ko bëggee xëcc da ngay wax zi, yaa un nga ci yokk nga wax zi. Zaayun, buñ commencé mas bi taal ci suuf muy zi, nga bëgg koo xëcc nga wax zi. Xi, nga yokk ci yaa un nga wax xii, xii. Waaw, xaa un dañoo mas mas bi taal ci suuf muy xi, ñu yokk ci yaa un muy xii. Too un bii ñu mas ko mas bi taal ci suuf muy ti, ñu bëgg koo xëcc yokk ci yaa un muy yi, muy tii. Waaw, tii, tii. Yaa un ñu mas ko mas bi taal ci suuf muy yi, buñ ko bëggee xëcc lan la ñuy wax? Yii. Donc moom mooy xëcc boppam. Même moom bu bëggee bu ñu bu bu buñ commencé mas bi tàll ci suuf woote na ku ñu ko mën a jàppale ñu tiire ko, moom mooy ñëwaat. Waaw, tiire ko ba macha Allah. Waaw, yii. Waaw, yii. Kaafun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf mooy ki, boo ko bëggee xëcc nga yokk ci yaa un muy kii. Waaw, kii. Laamun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf muy li, nga xëcc ko nga wax lii, lii. Miimun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf muy mi, boo ko bëggee xëcc nga yokk ci yaa un muy mii, mii. Nuunun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf muy ni, buñ ko bëggee xëcc da nga ci yokk yaa un nga wax nii, nii. Waaw, nii, nii. Soodun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax si. Waaw, si. Boo ko bëggee xëcc nga yokk ci yaa un nga wax suy, suy. Léegi fii am na lu ñu jàngoon lu bari lu ngeen ci war a seetlu, mooy am na ci araf yoo xam ne ni yaa un bi bu ñëwee di leen xëcc du leen laal, parce que waxoon naa leen ne am na six xaraf yoo xam ne ni ñoom boo ñëwee di leen jàppale, moo xam da nga leen di jàppale ak lu ci mën a am doo leen laal. Alif bi ci la bokkoon. Alif moo ko hamza, c'est la même chose, alif égale hamza, donc dañuy remplaçante. Dégg nga, mooy hamza bii ku topp ci ginnaawam doo ko laal. Gis nga daaloon ma ngi nii, yaa un daa ñëw di ko jàppale si, waaye moom boo topp moom doo ko laal. Waawun tamit jàngoon nañ ko, zaayun la même chose, donc mu ngi noonu ak yeneen yi ci kanam. Ok, donc bii mooy aynun. Aynun buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax i, i, i ngay wax. Bi mooy faa un, buñ commencé mas bi tàll ci suuf nga wax fi, boo ko bëggee xëcc da ngay wax fii, fii, fii. Bi mooy doodun. Doodun buñ commencé mas bi tàll ci kaw ci suuf da ngay wax di, di. Boo ko bëggee xëcc nga yokk ci yaa un nga wax di. Waaw, di, di, di. Bi mooy xoofun. Xoofun buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax qi, boo ko bëggee xëcc da ngay wax qii, yaa un nga ci yokk nga wax qii. Bi mooy raa un. Gis nga raa un bi moog yaa un bi laalante wuñ, parce que yaa raa un daa bokk ci six lettres yi nga xam ne ku topp ci seen ci ñoom doo leen laal. Donc raa buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax ri. Waaw, ñu ne la xëcc ko nga indi yaa mu jàppale la ci nga wax rii, rii. Bi mooy siinun, buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax si. Waaw, boo ko bëggee xëcc nga indi yaa un mu jàppale la ci nga wax sii, sii. Waaw, sii. Bi mooy taa un, buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax ti, boo ko bëggee xëcc nga indi yaa un mu jàppale la ci nga wax tii, tii. Bi mooy saa un. Waaw, saa un, saa un, buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax si, kon lii si la. Boo ko bëggee xëcc nga indi yaa un nga wax sii, sii. Bi mooy xaa un. Xaa un buñ commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax xi. Waaw, boo ko bëggee xëcc nga wax xii, xii. Bi mooy zaalun. Zaalun, zaalun mooy li nga xam ne boo koy wax sa làmmiñ day nekk sa diggante ñaari bëñ yi, zaalun. Boo ko commencé mas bi tàll ci suuf da ngay wax zi. Donc lii zi la parce que mas nañ ko ci suuf. Boo ko bëggee xëcc da ngay wax zi. Bii moom mooy zoun. Zoun Buñ commencé maas bi tàlli suuf, da ngay wax zi. Buñ ko bëggee xëcc, nga indi yaa un, nga wax zi, zi. Bi mooy xaynun. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf, da ngay wax xi, xi. Waaw, boo ko bëggee xëcc, da ngay indi yaa un, muy xii, xii, xii. Bi mooy chiinun, chiinun. Buñ commencé maas bi tàlli ci suuf, da ngay wax chi. Buñ ko bëggee xëcc, nga wax chi, chi. Donc yaakaar naa ne lii jafewut wala? Nañ leen déglu, bu fekkee ne comprendre ngeen rek, incha Allah ma jàll ci beneen bi. Donc mën nañoo jàll ci beneen bi ci topp, dernier bi. Macha Allah. Donc comme leer na, c'est bon. Léegi dañuy dem ci troisième bi, te moom mooy dernier bi, mooy maas bu lonk bii. Maas bu lonk bi, maas bu lonk bi moom tamit bu nekkee ci araf, araf boobu mën nañ koo xëcc, mën nañ koo xëcc, mën nañ koo tiire. Léegi moom buñ koy tiire, am na araf bu ñu ciy mën a dimbale. Araf bi ñu ciy dimbale ban la? Moom mooy waaw. Waaw, ñoom ñaar dañoo xaw a niroo sax nag. Moom mooy waaw. Gis nga leen xaw a niroowee, mooy waaw. Waaw foo ko fekk, moom moo ñuy dimbale ci bu ñu bëggee xëcc araf bu ñu maas maas bu lonk bi, mooy damma bii lañ tuddee damma. Bu ñu ko bëggee xëcc, waaw la ñuy indi, waaw. Dégg nga? Donc loolu moom dañuy pratique mu yomb. Bi mooy hamza. Hamza bi buñ commencé maas bu lonk bi mooy u. Buñ ko bëggee xëcc, ñu wax u. Waaw way ñëw, ñu wax u. Léegi bii ban la? Bi si topp, deuxième bi, bi ban la? Bind leen ko ci commentaire yi ma xool, ñi nekk YouTube ak ñëpp, bind leen ko ci commentaire yi. Bii mooy ban? Macha Allah, soppe na bi. Bi mooy buu, macha Allah. Mais nag pas bu, parce que am na noo koy bindee bu ngay wax, bu ko am na noo koy bindee ci français bu ngay wax, mais il faut nga tirer bu baax a baax daal. Je sais pas, buu lay doon. Ok, macha Allah, macha Allah, buu. Waaw, ngeen moytu mu nekk bu, mais buu da ngay xam ne da nga koy xëcc, parce que waaw bi pour loolu la. Buu. Bi mooy ju. Buñ ci dollee waaw bi, da ngay wax ju. Donc bii lan la? Du, du. Bi mooy huu, huu. Bi mooy wuu. Moom mooy tiire boppam, gis nga koy yombut a wax nag. Waaw, wuu, wuu. Moom nag moom mooy tiire boppam sax ci boppam, wuu. Ok, wuu. Waaw, moom mooy tiire boppam, wuu, buñ commencé mas bu lonk bi. Bi mooy zuu, zuu. Bi mooy xuu. Bi mooy tuu. Waaw, tuu, tuu mooy toa un, ñu mas ko mas bu lonk bi muy tu, nga xëcc ko wax tuu. Bi mooy yaa un, mooy yuu, yu nga ma nga yokk ci waaw, muy yuu, yuu. Waaw, yuu. Bi mooy ku, nga yokk ci waaw, muy kuu, kuu, kuu. Waaw, kuu. Bi mooy luu, luu, luu. Bi mooy muu. Waaw, muu, muu. Bi mooy nuu, nuu. Pas nous en français, c'est pas nous, mais nous en tout cas, nous. Bii du nous bi terminé s, bii nous la en tout cas en arabe, nous. Bi mooy suu, suu, suu. Waaw, suu. Waaw, suu. Waaw, soadun, ñu mas ko mas bu lonk muy su, ñu xëcc ko ak waaw, muy suu. Bi mooy u. Waaw, u, buñ ci yokkee waaw bi, u. Bi mooy fuu. Waaw, fuu, pas fuu bi firi dof, bi firiwul dof, mais fuu la en tout cas, fuu en arabe, fuu, fuu.
Bi mooy du, du. Waaw, du, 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 du. Daadun, ñu maas ko maas bu lonk bi muy du, ñu xëcc ko muy du. Waaw, xayril maxduubi. Xam nga bu ngeen di julli, chaque jour bu ngeen di julli da ngeen koy wax xayril maxduubi alayhim, maxduubi, du, du, ni leen koy bindee. Waaw, te normalement liñ jàng xayril maxduubi mën nañ koo liir fi ne nii, xayril maxduubi. Normalement ku ubbi fatiha boo demee ba ci xayril maxduubi, boo xoolee doo ci am benn problème, jàng nañ lépp xayril maxduubi, même alayhim aussi, même alayhim. Donc muy du. Bi mooy quu, quu, qaafun, ñu maas ko maas bu lonk muy qu, ñu xëcc ko muy quu. Waaw, quu, waaw, quu, mais du xuu de, du xuu, du xuu, du kuu, du xuu, du kuu, mais quu la, quu, quu. Waaw, jafewut a wax, da ngeen koy travailler rek. Bi mooy ruu. Waaw, ruu, ruu. Bi mooy suu. Waaw, suu, suu. Bi mooy tuu. Waaw, tuu, pas tout, du tout, mais tout, en tout cas tout. Waaw, du tout français, mais tout la. Bi mooy suu. Waaw, suu, suu, suu. Waaw, air buy génn la rek. Suu, suu, amul son en français. Suu. Waaw, bi mooy xuu. Waaw, xuu, xuu, xuu. Bi mooy zu, zu. Gis nga zaal la, zaal, ñu maas ko maas bu lonk muy zu. Ngay wax zu, zu, zu. Waaw, bi mooy zu. Waaw, zu, zu, zu. Bi mooy xuu, xuu, xuu. Bu mujj bi moom mooy chou, chou, pas chou, chou français, mais chou la, chou. Ok, chou. Donc yaakaar naa ne lii jafewut, yaakaar naa ne lii jafewut. Léegi jàng na lettres yëpp, ñëw na 28 lettres yëpp. Bu ci nekk wan naan leen buñ commencé maas bi tàlli ci kaw nan lañ koy xëccee, alif nga ci yokk pour xëcc ko. Maas bi tàlli ci suuf nan lañ koy xëccee, yaa lañ ci yokk pour xëcc ko. Maas bu lonk bi nan lañ koy xëccee, waaw lañ ci yokk pour xëcc ko. Est-ce que comprendre ngeen leçon bi? Lii rek moom la ñuy jàng tey. Xanaa lii moom jafewut moom, lii moom du ay làkk tey. Yaakaar naa ne leer na. Waaw, bu fekkee leer na rek ñu dem jël benn texte daal di pare. Donc tey àggut. Ok, donc bu leen ko fàttee bind, yéen ñëpp bind leen ko ci seen cahier yi incha allah. Di ko réviser nag, surtout di ko réviser, di leen delluwaat ci seen cahier yi. Livre bi ma leen joxoon ba est-ce que yéen a ngi ciy lire, yéen a ngi ciy dugg di lire léeg-léeg? Waaw, gis naa yenn benn benn yu koy def, mais dee leen dugg ci livre bi ngeen di jéem a liirantu ndànk-ndànk. Waaw, di jéem a liirantu ndànk-ndànk, waaw, ci livre bi. Waaw, mu ngi noonu. Donc léegi tey dañuy dem ci fii ñu liir lii. Ok, lii nag amu fi luñ jàngut, ne vous inquiétez pas, amu fi luñ jàngut. Donc tey daanaka du exercice, mais benn texte la boo xam ne dañu leen koy jox semaine bi yëpp, da ngeen ko war di liir, di ko liiraat bis bu nekk daal. Bëgg naa ku ci nekk nga dugg ci xool ko, maanaam xool ko, liir ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, liir ko. Lii mooy wa qul, wa qul, wa qul, wa qul lil. Gis nga lil, jàng nañ ko fii, lil. Wa qul lil, wa qul lil, wa qul lil. Lii ñaari baat la yu tàqalikoo nag. Wa qul lil muu, jàng nañ fi léegi muu. Wa qul lil muu mi naati. Wa qul, wa qul lil muumi naati. Waaw, wa qul lil muuminaati mooy waxal jullit ñu jigéen ñi. Waaw, wa qul lil muuminaati. Waaw, Yax, yax, yax dud na. Fii pourquoi remplacer wuñ ko? Dudd na. Pourquoi remplacer wuñ benn daat bi ak shidda? Parce que bi am maas bu wóor bi moo mujj, donc duñ ko remplacer. Bu fekkoon ne moo jiitu dañ koy remplacer, mais moo mujj moo tax duñ ko remplacer. Donc yax dudd na, yax dudd na, yax dudd na, yax dudd na. Min yi mi an la mooy min. Donc fii da ngay wax waqul lil muminaati yax dudd na min. Donc liir bi noonu ngeen koy defee. Nii da ngeen a war a dépasser wa qu al waqul li al mu lil mu. Da ngay jéem di ko def par syllabe léegi. Da ngay wax wa qul lil mu mi naati yax dud na min ab ab a ak ab mooy ab soo soo ri hinna hinna. Gis nga noonu bi dañ ko sadd fii, hinna ngay wax hinna. Kon da ngay jàpp ne fii am na beneen nuun bu nekkoon fii ci après ha bi, am na beneen nuun bu fi nekkoon bu maasoon maas bu wóor, waaye dañ ko changé, dañ ko remplacé. Hinna, dégg nga, hinna. Waqul lil muminaati yax dudd na min ab soo ri hinna. Mooy yonent Yàlla moo wax yonent bi ne ko waxal jigéen ñu jullit ñi ne leen nañuy wàcc seeni bët, seeni gis. Waaw, ci buñ di xool góor, buñ di xool góor xool boo xam ne ni mën naa ñàkk. Loolu Yàllaa ko wax yonent bi. Dinaa leen wax nag fan la ko wax ak fu mu nekk. Waaw. Waqul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa wayax wayax fazna wayax fazna wayax fazna furu ja hunna furu furuja hunna. Gis nga hunna fii, lii shidda bi day wane ne am na beneen nuun bu jiitu woon, mais nuun bi dañ ko maasoon maas bu wër, léegi dañ ko remplacer hunna. Da nga wayax faz na furuja hunna. Yàlla moo wax yonent bi ne ko waxal jullit ñi jigéen ñi ne leen nañuy wàcc seeni gis, seeni bët, maanaam buñ di xool góor xool bu mën a ñàkk. Wa yaxfazna, wax leen ne leen nañuy wattu furujahunna, seeni pëy, waaw, seen awra nañu ko wattu. Waaw, fexe ba buñ ci def lenn lu xaram. Furujahunna wa yaxfazna furujahunna. Waaw. Wa laa wala wa laa, gis nga laa buñ koy tiire, wala yubb diina, wala yubb diina, wala yubb diina, wala yubb diina zi, wala yubb diina mooy bu ñu feeñal, bu ñu feeñal, wala yubb diina bu ñu wane, zi zina ta hunna, zina ta hunna, waaw, zinata hunna, seen taar, bu ñuy wane seen ab taar. Wala yub diina zinata hunna, zinata hunna illa illa maa illa. Gis nga laa bi fii dañ ko sadda ba noppi daal di koy tiire, da ngay wax illa, donc illa maa zohara, zohara, illa maa zohara, lu dul li nga xam ne dafa feeñ, min ha, min ha, ci seen taar bi. Waaw, donc lii pour wax leen ne leen li ngeen di jàng yéen nga am avancement. Lii benn verset la ci alxuraan, lii benn aaya la boo xam ne ma nga ca suuratu nuur. Waaw, benn verset la bu nekk ci suuratu nuur. Verset numéro ñaata la?
Xaaral ma xoolee leen ko ci kaamil bi pour wax leen ne leen li ngeen di jàng fi mu ne nii, yéen a ngi avancé. Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax. Lii avancement la. Waaw, dem lii verset la ci alxuraan. Kon fi mu ne nii yéen a ngi avancé bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla mottali te barkeel. Waaw, pour wax leen ne leen fi mu ne nii seen li ngeen di jàng di révision di ci topp mu ngi am commencé génn fruit. Lii benn verset la ci suuratu Nuur, nii la ñëwee ci alxuraan. Waaw, nii la ñëwee ci alxuraan. Donc félicitations vraiment à vous. Yéen ay ndeke ay jàmbaar dëkk ngeen. Waaw, macha Allah. Ok, bu ngeen demee ci alxuraan, ci suuratu Nuur, bu ngeen ci demee, mooy verset 31, suuratu Nuur verset 31, da ngeen fa fekk lii may leen wax. Donc félicitations à vous, vraiment ça fait plaisir ngeen dem ba àgg fii. Donc mu ngi nii, Yàlla di ciy wax jigéen ñi, jullit ñu jigéen ñi, ne leen ne yonent bi waxal jullit ñu jigéen ñi ne leen nañuy wàcc seeni bët bu ñuy xool góor ñi xool bu mën a ñàkk. Wax leen ne leen nañuy wattu seen awra ba duñ ci def lu Yàllay tere. Wax leen ne leen bu ñuy génne seen ab taar lu dul li nga xam ne ni li mënta ñàkk feeñ la, seen kanam ak seen loxo. Donc loolu nag jigéen ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax yi xew nii, yére yi nii ñaw nga xam ne daanaka sa yaram bépp a ngi si biti. Aaya bi moo leen koy tere. Waaw, aaya bi mu ngi moo leen koy tere. Donc mu ngi noonu. Yaakaar naa ne texte bii nag bëgg naa ku ci nekk liir ko, liir ko, liir ko ba nga xam ne fii ak dimanche ci pour daanaka da koy xaw a mokkal, nga xam ne da nga ko mën a liir liir bu gaaw. Loolu laa ci bëgg, maanaam loolu laa ci bëgg ngeen travailler ko, nga xam ne liir bu gaaw laa ci bëgg. Donc mu ngi noonu, bind leen ko, ngeen jàng ko lu bëree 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 bëri ba mën koo liir liir bu gaaw. Incha Allah bu semaine prochaine, incha Allah, ñu xool ba xam ndax dinañ ko mën a dugg, essayer xool ndax dangeen ko mën a liir. Donc lii moo nekkoon suñu cours tey. Yaakaar naa ne jafewul, yaakaar naa ne jafewul. Bon, alhamdulilah, en tout cas félicitations moom. Lii xam nga dem ba mën a lire verset ci alxuraan, lii ça fait plaisir et vraiment avancement bu baax a baax la. Donc yaakaar naa ne loolu mooy cours bi. Bu ko defee yaakaar naa ne kon xam naa ne après ci kanam tuuti dinaa ko dugal ci YouTube bi, incha Allah, incha Allah.